Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Mamadou Diallo, maa ngi dëkk village bu ñuy wax Kër Séni Gueye. Man maay secrétaire général section bu Kër Samba Gueye bu PDS. Man maa nekk vice président fédération départementale libéraux yi Foundiougne. Man maa bokk ci ñu porté candidature El Hadj Mboup Sène pour ñu battre campagne gagné mairie de Kër Samba Gueye. Donc maa ngi leen ay nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm. Waaw, nu ma ko gisee rek, lu ma ci mën a wax mooy suma xel dal na, suñu xel dal na bu baax a baax a baax, parce que fu ñu mën a dem nit ñi génn nañu, accueillir nañu, dalal nañu, waxtaan nañu ak ñu, wax nañ leen seeni programme, nangu nañu suñu programme, pare nañ pour ànd ak ñun woteel coalition Wallu Sénégal, candidat El Hadj Mboup Sène. Fu ñu dem ci dëkk yi rek, nit ñi gën nañu, nit ñi dañoo namoon PDS, surtout cortège ci PDS bi tey nu mu mel ci àll bi. Vraiment dañ ci sant Yàlla, di gërëm population bi baax, num ñu gàttandoo ak nu mu nangoo sunu programme. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla, di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, li ma mën a wax rek mooy nit ñi ñu ngi dellu di am yaakaar ci PDS. Xam nañ ne PDS mooy parti boo xam ne moom moo attan Sénégal, moo mën a faj soxlay Sénégalais yi. Loolu nit ñi wane nañ ko, wax nañ ko, te ñu ngi koy jëf. Pare nañ pour woteel PDS, ndax PDS yaakaar nañu bu ñu ko jàppalee dina dellu si ci pouvoir bi ak Sénégal coono bu mu nekkee mu deñ, moom moo ko mën a faj soxla Sénégalais yi.
Yéen waa commune rurale bu Kër Samba Gueye, man Djibel Dramé, président section bu Samba Gueye, dëkk Santhiram, maa leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. 3 jours yi passé nii, maa ngi commencé campagne pour élection maire yi. Sama candidat Mboup Sène moom la ñuy jàppale ci mairie Samba Gueye pour mu gagner mairie bi. Mais suñ tournée bi ñu def ci 3 jours yi, am nañu yaakaar bu baax ne dañ gagner mairie bi. Ah, yaakaar ma li ko waral mooy peuple bi génn ci dëkk bi, parce que fu ñu dem rek ñu accueillir ñu, dalal ñu, wan nañu ànd nañu ak yéen. Te aussi misaal mi wane na ko. 3 jours lañ defagum ci biir commune bi, mais am nañu yaakaar bu baax, muy mag ñi, muy ndaw ñi, muy ñëpp tertu nañu tertu yu rafet, ànd ak ñun ci tirango ju rafet, surtout sones bi ak jigéen ñi ak góor ñi. Bu loolu passé it, suñ candidat bi am nañ ci moom yaakaar, parce que xale la boo xam ne nii xale bu am xam-xam la, bu loxoom set, bu ànd ak nit ñi, bu yaru, bu am teggiin, bu am maslaa ak nit ñi, bu bëgg nit ñi, nit ñi bëgg ko. Loolu daal moo ñu tax a kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, yëg-yëg bi ma am ci bis bi tey mooy dama fàttale ko lu bari sax, su ma xel dañ ne lu bari, xam ne Ablaye Wade démb ja mooy dellusiwaat tey. Réew mi wane nañ ko, commune bi wane nañ ko ne Ablaye Wade démb ba mooy dellusiwaat tey. Ñu ngeen Yàlla ñaan Yàlla doomam bi Karim, Yàlla indi ko ci jàmm, mu fekk ñu ci jàmm, jël réew mi ci jàmm. Loolu mooy suñ xalaat, loolu mooy suñ bëgg-bëgg, loolu mooy suñ gis-gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu PDS section bu Kër Samba Gueye. Maa ngi nuyu ñëpp militant bu PDS yi nga xamante ñu nekk ci commune Samba Gueye ak département Foundiougne ak Sénégal tout. Maa ngi leen nuyu, di leen beral nuyu sama tonton yi jaar fi léegi. Waaw, maa ngi leen di nuyu lu bëree bëree bëri, di wax ni maanaam ñu ngi fii ci commune rurale bu Kër Samba Gueye. Man maa ngi tudd Mamadou Dramé, dëkk Ndiop Kër Omar Sarr. Waaw, ma doon militant boo xamante ni dama yàgg bëgg PDS. Waaw, doon chauffeur transporteur ci lay yëngu. Waaw, maa ngi ànd ak El Hadj ñu Mboup Sène si ak dëggum bi nga xamante ni daanaka suma tonton Famara Senghor mi nga xamante ni moo nekk coordonnateur départemental bu Foundiougne bi moo doole tax ñu xamante, ndax fédération bi laa xamante moom. Samba Gueye laa jàngee oto, moom mu jàng, moom mu génn dem jàngi, Yàlla def xamante wuñ ba ci fédération département Foundiougne bi lañ xamante. PDS sëñ bi mën naa si fàttaliku lu bëree bëri, parce que yaakaar naa Bi ma commencé dawal ak léegi maa ngi si 20 ans ko yoo xamante ni maa ngi dawal si commune bi ma dëkk nii. Bi ma dëkk nii laa wax, li ma fi gis nga xam ne ni PDS moo ko fi def bëri na lool. Yaakaar naa commune bi da amul dëkk bu ma taxawut. Man depuis 1997 ba léegi, chaque campagne damay dem si élection. Kon mun naa see wax lu bëree bëri daal, ndax xam naa ni la fi PDS bàyyi woon moom ba léegi ñu ngi si loolu, amuñ leneen lu si yokku. Moo tax ñun dañoo maanaam génn bi ñu génn nii dañoo xiif PDS. PDS boo demee si dëkk yi dañ naan dañoo namu PDS, xiif ko, ndax ñun sonn nañ wax dëgg Yàlla. Ak maanaam daal PDS moom kenn du moom, ndax man Sénégal au moins dara, mais li fi sunu maam Ablaye Wade def rek dafa doy. Waaw, maanaam dañoo juum nag, Sénégal yi dañoo juum.
Asalaamaaleykum Dox Jàmm TV, man maa ngi tudd Ousmane Mané, dëkk Kër Seyni Gueye numéro 1. Man nag maa nekk le secrétaire général de l'UJTL bu section bu Kër Samba Gueye, nekk également secrétaire général adjoint chargé de l'extérieur bu UJTL départemental. Ñu entamé woon nag 2 jours de caravane yoo xam ne dañ ko ànd ak la coalition Wallu Sénégal pour porter suñu candidat El Hadji Mboup Sène de l'avant pour mu gagner la mairie de Kër Samba Gueye. Waaw, caravane bi dama ci am satisfaction bu mag a mag, ndax avant ñuy jóg amoon nañ tuuti xel mu teey, parce que PDS dafa gëj a yëngu. Partout fu ñu dem ci dëkk yi dañuy wax ne amu leen candidat, wala ñi yëg ni déposé nañ ko suñu candidature, dañuy wax naan da ngeen nekk complice su parti au pouvoir. Mu nekk benn tâche boo xam ne vraiment daf ma métti woon, daf ma métti woon trop. Mais keroog bi ñu defee convoi bi, ñu génn, ñu affiché suñu candidat, ñu xam ne kat caaxaan jeex na. Keroog depuis lors dama am fierté bu mag a mag a mag, xam ne PDS rek moo fi nekk. Te jàpp naa ne message bu baax bi ñun waa coalition Wallu Sénégal ñoo ko amee, mais fii ci Kër Samba Gueye dañoo am feebar boo xam ne nous avons une population pouvoiriste. Nit ñi dañoo ragal a dem opposition, rawatina ndaw yi, ndax dañ lay wax ne la soo contré ki fi nekk, boo amee jafe-jafe ak yoon doo am intervention, te kenn ñaanul Yàlla di dugg ci demee noonu, donte fagastalu du am. Wala ñu ne la ndaw nga, boo defee yu demee noonu, une fois nga am problème ci biir dëkk bi, dañ ciy dëgg seen tànk, accuser la de tort. Wala bu ñu demee ba ci séddale intrant yi ak yu demee noonu, ba tey dañ la fay nimal doole. Ba tax na ndaw yi mel ni man dañoo tiit, dañoo ragal a dem opposition, ndax man mën naa ci nekk témoin, ndax ñun dañoo bokk ci boo demee ci côté hydraulique, boo demee ci côté hydraulique, dañoo bokk ci ASUFOR bu Médina Djikoy. Ñu dem ba à un moment donné ñu commencé di ñu kii, di ñu écarter, ñun ñi nga xam ne nous sommes de l'opposition, ak malgré travail bi ñu fa def yëpp, liggéey bu am solo bu ñu fa def ak yeneen ak yeneen. Bu ma jëlee par exemple si Kër Seyni Gueye, année bi ñuy mujj a def fii, non, ci régime actuel maire bi, mandat bi mu nekkee maire, bi ñu fi njëkk a def audience foraine nga xam ne dañ doon maye kayitu juddu, dama sacrifier sama bopp, man ma jël sama xaalis dépensé ko pour ñi nga xam ne amuñu pièce d'état civil ñu mën ko am. Mais bi ñu demee ba ci cëppaandaw ga, dama gis ne la population n'était pas reconnaissante, xamuñu woon carrément lan laa def, mais dama ko defoon man pour servir uniquement sama communauté. Waaw, moo tax aw ma ci daal côté boobu benn regret. Waaw, li may tàggoo rek mooy di remercier population bu Kër Samba Gueye, ñi nga xam ne bokkuñu ci convoi bi, mais ñu heure fu ñu dem ñu ngi génn di ñu xoolaan, di ñu may nopp, di ñu tàccu, te loolu yombul. Di xaasal aussi ñi nga xam ne ñoom laa bokkataloon convoi bi, ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen borom kër, bàyyi seen njaboot, ñëw bokk ak ñun li ñu bëgg, bokk ak ñun combat bi, di ñax ak ñun, di xiif ak ñun. Vraiment aw ma seen pay. Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp daal, di sant ñëpp. Yéen waa Dox Jàmm TV nag, yéen moom dañ leen di bàyyi ak suñu borom rek, yéen leen suñu borom fayal boppam.
Sëñ Alaaji Mbuub de bu taxawee ñun ñëpp dañ ci sawar, parce que moom sama jëkkër ñoo bokk baay, bokk sama yaay baay.
Ñu bokk benn maam, du ma géwélu juddum, jarbaatam laa, aawa buuru këram man laa. Mu baax lool, di xale bu set loxo, di liggéey, te liggéey bi lekkut ko moom kenn, da koo bokk ay bokkam, bokk ko ay jullit. Xam li muy def, xam fi mu teg tànkam bi. Kon ku ko jàppal dina dem, ndax ku baax la, ku bëgg askanam wi la, ku xam li muy def la, te liggéey rek moo ko ñor. Kon dañuy ñaan Yàlla li ñu wóor Yàlla na ci jot, ndax bu ci jotee ñun ñëpp dinañ ci lekk, te bu ko jotee Yàlla na ko jikk. Ku baax a baax la, ndax nag nii rek la war a demee. Loolu le Camara yaayam, te yaayam daf fi toogoo rek di xaar Yàlla. Badou Sène di baayam, di sama maam. Ki ñu wutal nii, ki ñu taxawal nii, sama nijaay la, sama jëkkër la, mook sama jëkkër a bokk baay, mook sama yaay bokk baay. Kër gi jarbaal laa fi, jabar laa fi. Kon bu jógee di taxaw war nañuy taxaw, te it dañ am ci moom yaakaar, te Yàlla bu yaakaar tas. Dañ koo dugal école, mu nangoo jàng lool, jàng am liggéeyam, te lim am mu bokk ko ay bokkam, loo am mu wëccee ko, lu mu am bokk ko yow. Man de weer wu dee ba heure bu mu fayee ko weer yónnee na ma xaalis. Kon bu taxawee dama war a taxaw ko, man maa ko moom. Maa ngi koy ñaanal lii mu bëgg Yàlla na ci jot, te bu ci jotee Yàlla na ko jik, bu ko jotee Yàlla na ko bokk mboolem jullit. Soppe dafa jot, ndax xale la te bëgg na ndawam, te bëgg na am askanam, dañ koy ñaanal Yàlla na ci jot. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ku ñëw fii rek man nga ñëwal, ndax sama nijaayi campagne. Kon yal na Yàlla yokk jàmm.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di wax rek El Hadj Mboup Sène moom sama oncle la, moo ma yar ci fu ma doonee gune, ñu jox ma ko, ma yóbbu ma bu Fuuta di ma jàngal, def si man éducation. Tey kon bu posé candidat war na man ma teew jàppale ko ci, di wax jeunesse bi rek ñu jox ko loxo, parce que jàng na, am na connaissance bi, bëgg na goxam, bëgg na koy defar. Kon nag yoon la ñu jàppale ko, ndax ndaw moom bu bëggee defar localité am, yoon la ñu jàppale ko, jox ko loxo daal, mu def changement ci dëkk bi, ndax jot na. Ñi moom ñooy fal, ñooy folle, tax fii ku fi toog ñoom ñoo lay fal, boo follee ko tamit ñoom ñoo lay folle. Kon tamit commune bi gis nañ ci loo xam ne dañ ko ci war a defaraat, ndaxte 20 ans de pouvoir dafa yàgg. Te ma waxoon xale yi jàngi leen, xale yi jàngi leen, ñëw nañ, dañoo soxla pouvoir bi, yoon la mu jox leen ko, population bi wateel ñu, ñu gagné incha allah victoire bi ñu mun ko El Hadj Mboup Sène doon maire bu commune bi Kër Samba Gueye incha allah.
Asalaamaaleykum waa Dox Jàmm TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi nuyu mboolem citoyen bu nekk ci biir commune Kër Samba Gueye, di nuyu mboolem militant coalition Wàllu Sénégal. Maa ngi tudd Malick Thiaw, nekk jàngalekat ci école Jidda, école élémentaire. Maa nekk aussi le chargé des élections ci wàllu coalition parti bi, section de Kër Samba Gueye. Damay ñëw tuuti rek ci wax nit ñi kan mooy El Hadj Mboup Sène. El Hadj Mboup Sène dafa nekk koo xam ne dafa dëggu, am yar, am expérience, am connaissance, am compétence aussi, parce que lii dafa nekk lu mu yàgg a incarné. Bu njëkk, avant muy yëngatu ci politique bi, da doon yëngatu dans le social. Ñu def fi benn association, def fi lu bari ci école yi, ba nit ñi gis ñu, gisee ñu foofu, ñëw investir ñu ci coalition bi. Kon bu ñu ñëwee fii tey, dañuy ànd liggéey ak moom. Te su njortu naa ne bu ñu ko joxee commune bi, moom attan na ko, te programme bi mu teg war na mun a tax ku ko gis rek, su fekkee ne am nga seetlu tuuti, nga xam ne ah, kii kat fi mu ñu jëmee yoon bi foofu la. Parce que tey bu ñu xoolee commune bi, dafa bëri feebar, dafa bëri anomalie, te yoo xam ne yooyu yëpp dañ ko war a joyanti. Mu nekk loo xam ne leerut, nekk loo xam ne fi mu ne nii situation yi ñu nekkee ci village yi, ñun xool nañ ko te du yoon. Loolu war nañ ko mën a changer, war nañ fexe ba courant beeg affaire yooyu yëpp ñëpp am ci accès, parce que réew mi réewum ñëpp la, ñëpp a ci tolloo. Kon ressources yi dañ ko war a redistribuer équitablement. May waxaat aussi jeunes yi ak population yi, parce que ñëppay voté, ñu bàyyi seen xel, bu leen kenn nax. Fi mu nekk nii dañoo war a changer mentalité, am conscience. Programme bi ku mu convaincreul, gisuma programme boo xam ne nii actuellement moo gën a dëgër bi ñu leen tegal, parce que fii ay solution yoo xam ne ñoom ñooy décanter problème yi fi nekk. Donc li ñuy wax rek mooy vive le changement, te ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu ci loolu. Waaw, commune bi nag fi mu ne nii xool nañ bu baax ba xam ne jeunes yi yeewu nañ. Donc comme dañ ñu jàngloo ji woon, jàng nañ ba ñëw.
Xam-xam bi mu ngi fi, yar bi mu ngi fi. Mag ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ci parti bi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que ñoom bu ñu ñëwee ba ñu doy leen, ñoom ñu jël ñu jiital ñu ànd ak ñun. Kon loolu dañ leen di jaajëfal ci loolu bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa délégation bi yëpp, macha Allah, comme ni ko gars yi defee. Di wax samay morom rek sene si ñu fexe xolaat suñu bopp, te yeewu dafa jot. Comme dañ doon nelaw, yaakaar naa war nañoo yeewu. Te defe naa lu dox lu ne rek sene si ñoo ko war a doxal. Te comme gis nañ ne suñu commune bi daanaka doxut, mel ta foo dem fu ne da ngay jooy ne commune bi doxut. Kon defe naa boo gisee xale bu jàng ñëw delluwaat si goxam ne dama soxla sama gox pour liggéey ak ñoom, defe naa yow loola war lu jàppale ko rek. Te loolu dafa am solo. 21 at ku ko yor commune, ah dëgg Yàlla, chaque année ñu ne day jox, dañ ko jox bési 183 millions, te mënu laa jox benn résultat boo xam ne liggéey na ko ci commune am. Defe naa kooku bu ne liggéey na yenn maanaa. Kon nag maa ngi soññi samay morom ñëpp ñu yeewaat, xam fa ñu tegwaat suñu tànk bu baax a baax a baax, xam ne dafa jot ñu change suñu commune, parce que gis ngeen ne dëkk yu bëri am nañ problème mu ndox, am nañ problème mu courant, am nañ problème mu yoon. Te defe naa loolu dëkk bu ko am mooy développement, te loolu bu amul si dëkk, si commune, defe naa commune bi développé wul. Kon loolu dafa jot ñu xam ko. Ñun waa commune de Samba Gueye nañ fexe jàppale suñu bopp. Suñ ko defee suñu bopp lañ jàppale, suñ ko defut suñu bopp lañ jàppale. Kon nag loolu maa ngi koy lancé appel ñëpp ñu bàyyi si xel bu baax a baax, fa seen jàppale grand bi, li mu bëgg seen borom defal ko ko te mu gën si ñëpp, gën si moom. Ñu siyaare ñëpp nag.